Asalaamualeykum, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag indiwaat nañ beneen leçon. Leçon bi nag dañ koy xaaj en deux parties. Tey nag leçon bi dañ ciy jàngale les pronoms démonstratifs en pulaar. Bu ñu paree leçon bi nag, dinañ leen poser ñetti question. Acca ñu commencé.
O ko debbo.
Kii jigéen la.
O ko debbo.
Kii jigéen la.
O ko gorko.
Kii góor la.
O ko gorko.
Kii góor la.
O ko suko.
Kii xale la.
O ko suko.
Kii xale la.
Ɗum ko galle.
Lii kër la.
Ɗum ko galle.
Lii kër la.
Ɗum ko suudu.
Lii néeg la.
Ɗum ko suudu.
Lii néeg la.
Ɗum ko defirdu.
Lii waañ la.
Ɗum ko defirdu.
Lii waañ la.
Ah, mi tampi.
Ah, sonn naa.
Mi tampi.
Sonn naa.
Mi weltiim.
Kontaan naa.
Mi weltiim.
Kontaan naa.
A jaaraam.
Jërëjëf.
A jaaraam.
Jërëjëf. Léegi nag am nañ fi ñetti question yu ñuy laajte. Pare ngeen? Acca ñu commencé.